أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax. Bu ko defee ñu ñëw jéem a tàmbale suñu dars yi nga xam ne bëgg nañ ko di jël ci fànn bi nga xam ne dafay dellu ci li wax ilmu tajwid, ay ahkaamu tajwid. Dafay nga xam ni moom dafa nekk xam-xam boo xam ni bu mënul ñàkk ci alquran la ku koy jàng, ndax boo koy jàng moo lay may nga mucc ci jàng njàng boo xam ne njàng mu am ayib la. Bu defee nga xam ni tajwid moomu fi ñu koy soxlaa mooy yoo xam dafay dellu ci jàng alquran. Alquran mooy téere bi nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Am loo xam ne dafa jaare ci Jibril, am loo xam ne dañ ko koy wax yu muy ñëw ci moom. Saxaaba yi tuxal ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk tawaaturan. Tawaatur mooy mbooloo, ay tawaaturan lafdiyan sax, mbooloo ñoo ko solo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàng ko xarfan xarfan ñu dégg ko. Niki noonu taabiina yi di ko toppalante, di ko toppalante bañ jot ci ñun ñi. Moom nag alquran mu nekk loo xam ni jàng ko bari na ay ngëneel lool, jàng ko bari na loo xam ni lu ci nekk ci ay muccukaay. Waaye it ñu xam ni it jullit bi bu weesoo ngëneel yooyu nga xam ne alquran làmb na ko, mu war a xam ne jàng alquran farata la ci moom. Jullit dafa war a jàng alquran. Gis nga Yàlla def na ko mu nekk farata ci yow, waaye teewul nii boo ko jàngee ba pare dafa am loo xam dana ca fekk ci ay tuyaaba, ci ay yool. Boo defee tey dañuy def tamhid bi rek, introduction bi, xam naa ne duñu tàmbaleegu wax ngëneelu jàng alquran ak ki nga xam ne jàngul alquran nan la mën a jaar ba njàng moo xam ne njàng mu yomb lay doon ci moom te mu mën a jàng kaamil ba mu jeex. Bul ni jàng naa tuuti rek, jàng naa ñaari saar yu ma jullee rek, fexeel nga jàng kaamil ba mu jeex. Dégg noonu it ki nga xam ni daf ko bëgg a mokkal te bopp sax mooy ba ca gën, bu koy mokkal it nan lay jàngee, bu demee ba mokkal ko it nan lay fexee ba lay mokkal toog ci moom, mu des ci moom, nga xam dootu ko perte. Bu ko defee incha allah mu jugee ci loolu nag daal di wax ilmu tajwid moom mooy lan ak moom lu ko tax a jug. Waaw, lan moo ko tax a jug ak lan mooy gaayam, lan mooy objectif am. Nga xam ni mu ne bokk na ci sabab yi nga xam ni dafay yombal nit mu jàng alquran. Bu ci njëkk mooy mu am yéene bu sell bu koy jàng, bu mu ko jàng ngir jublu ci dara, yow mi ko jàngagul. Te it ak âge boo mënti am rek jàppal ne mën nga ko jàng, ndax dégg nañ ba tey ci histoire ñoo xam ni dem nañ ba nekk mag ci lañuy doog a jàng alquran. Waaw, ci lañuy doog a jàng alquran. Li koy waral nag mooy farlu rek, yitte rek mu jaral la. Beneen bi it ngay ñaan sa borom te di ko sëkkatal ci ñaan ji, mooy ñaan koo xam ni bul bàyyi, bis bu ne dee ko ñaan Yàlla. Te ñaan yi dafay ànd ak jëf, mooy nga jug jëm ca. Beneen bi di def istigfaar, di jégalu sa borom te bàyyi moy gi. Yii ay sabab la yoo xam ne dafa lay yombal ngir nga mën a jàng alquran. Beneen bi mooy nga am loo xam ni dinga ko jël ci ab app boo xam ni ab miqdaar boo xam ne moom ngay jël fas yéene koo jàng ci bis bu ne, moo xam saar la, moo xam xisib la, moo xam page la, wala lu mel noonu. Nga fexe it ba bis bu nekk nga jël bind, bul jël mukk, bul jël mukk, bul nangu benn bis boo xam ne toog nga ko jël loo bind. Dégg nga de, it nga fexe ba li ngay jàng li ci gën, nga fexe mu nekk loo xam ne looy teel a def la, mooy nga ubbee ko. Boo yeewoo rek nga teel a yeewu ci njël avant fajar di jot, nga jël ci la nga war a jàng gannaaw bañ la ko sawee, fekkee am nga ko lay sax wala fekkee yaa jàngal sa bopp, nga dal koo jàng heure boobu. Beneen bi mooy nga bëril waxtu yoo xam ni Nga bëril jàng ci waxtu yi nga xam ne waxtu ngëneel la. Boo xoolee bis bu nekk am nañ ci waxtu boo xam dañ ne la moom waxtu nangu ñaan la. Heure boobu yit nga ciy waxtu nga ciy bari di jàng alquran, waaye bi ci gën nag mooy fajar ga, njël ga. Niki noonu it li nga xam ni jàngu nga ko, jot nga koo jàng, ngay takkook moom di ko jàng ci booy julli, ndax loolu dana la dimbali mun mën sax toog sa bopp bi. Moo xam julli farata la, moo xam julli naafila la. Men bi it ngay muraajaa, di réviser li nga xam ne jàngoon nga ko te di ko baamtu lu bari, dégg nga de. Noonu it nga fexe jàng saar yi nga xam ni ay boroom ngëneel lañ. Alquran lépp ay ngëneel la sax, waaye am na yu ci xam ni ay tànneef la ci, lu mel ni suratul Baqara, lu mel ni suratu Yasin, lu mel ni suratul Kahfi, lu mel ni suratul Waqia, lu mel ni suratu Sajda ak yu mel noonu. Yooyu it nga fexe boole ko mu nekk sa wirdul yow. Ki noonu it booy jàng it am loo xam ni danga ko saxal ci ñaan, wird boo xam ni danga koy def. Wird nag buñ ko waxee rek xel yi dafay dem ci kurus. Wird mën na nekk ci dul kurus, mën na nekk ci ñaan yi nga xam ne dafa rotee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan bu jullit bi ñëwoo na koy jàng wala bu gontoo na koy jàng. Yooyu nga fexe di ko jàng, ndax ay ñaan dafay yombal li nga xam ne yaa ngi koy def. Kon yooyu sabab la ci ki nga xam ni dafa bëgg a jàng alquran. Léegi nag kooku mooy kiy jàng rek. Mooy bu fekkee ki nga xam ne nag moom dafay jàng ngir mokkal, nan lay jàngee ngir mokkal? Am na ñetti anam yoo xam ne mën na koo jàngee. Bi ñu njëkk ne al tariqatu al awwal mooy al xifdu tasalsuli. Xifdu tasalsuli mooy nga am masalan da ngay jàng bis bu nekk yow 10 aaya ngay jël, page bi am na 10 aaya, yow da ngay jàng 10 aaya. Boo defee yow da ngay jël par ñaari aaya wala par benn aaya. Boo jëlee benn aaya bi danga ko jàng ba mokk, boo ko mokkalee jël deuxième aaya bi, boo ko jàngee ba mokk boole ko première aaya bi tari, jëlaat troisième aaya bi, boo mokkalee tàmbalee ci première, deuxième, troisième, keroog ba keroog 10 aaya di mat. Kooku mooy al xifdu tasalsuli. Xifdu boobu nag moo gën a mën a toog ci bopp. Xifdu boobu moo gën foofu, mooy bi nga xam ne boo ci mokkalee moom dañ naan moom kooku moom dafay mel ni maanaam mokkal la goo xam ne gu ñu aar la, mokkal la goo xam ni dana la jafe lool pour man pour nga fàtte ko, surtout nag boo ci boolee di def muraajaa. Tariqatu thaniya mooy alxifdul jam'i. Xifdul jam'i mooy mokkal bi nga xam ne mokkalu boole la. Mooy lan? An taxfada al aya al ula thumma taxfada al ayata thaniya thumma taxfada al ayata thalitha wa rabia ila nihayati al wirdi thumma tajmau al ayat wa tukarriru al ayat kullaha marratan wa ithnayni. Maanaam nga mokk mooy yow 10 aaya yi, moom bii ni mu koy defee day mokkal première bàyyi, mokkal deuxième bàyyi, mokkal troisième bàyyi, mokkal quatrième bàyyi, ba keroog bi mat 10e aaya. Bu mokkalee léegi nag mu dajale li mu mokkaloon yëpp, daal di koy jàng benn wala ñaar, daal di koy tari. Boobu baax na, waaye boo xoolee bu njëkk bi moo ko gën a efficace, moo ko gën a dëgër. Ñetteel mooy alxifdul muqassam, mokkal boo xam ne dañ koo séddale ay pàcc-pàcc la. Mooy taqsimul wirdi ila aqsaamin muttaxida fi l maana wa taktuba fi waraqa. Maanaam li nga xam ne moom nga war a jàng nga fexe ba séddale ko ci journée bi. Nga ni diggante njël ba fajar juróomi aaya yi lay jàng, boo ko mokkalee teg ne tisbaar ba tàkkusaan yeneen juróomi aaya yi lay jàng, diggante timis ba gée ma jàngaat li ci des, après ma daal di boole leen daal di koy mokkal. Boobu it anam la ci boo xam ni bëgg nay mokkal mën nay jaaree noonu. Ñett yooyu, ñetti anam yooyu la. Léegi bu ko defee loolu moom moo lay yombal ci mokkal. Léegi nag li nga war a jël pour ki nga xam ne dafa bëgg a jàng alquran yépp, am na foo xam ne boo fa jaaree am na app buñ ko xam ne mën nañ ko koo jàppal ne bu ci jàngee alquran mën naa jàng alquran ba mat te du mat 5 at. Loolu mooy lan? Bi ci njëkk mooy alquran 60 xisib la, mooy 60 xisib la. 60 xisib boo ko diviser par deux, xaaj ko par ñaar, daf lay jox, wala nga multiplier ko par deux, daf lay jox 120. 120 mu nekk 120 nisf, maanaam xisib bi boo ko xaajee ci digg bi. Moom it nga multiplier at ko par deux, 120 moom moo lay jox 240. Nga xam ne kon alquran 240 rubu la.
Yow mi nga xam ne da nga bëgg a mokkal, nga ne bis bu nekk dinaa jël rubu, dinaa jël rubu. Waaw, mooy jël rubu 7 fan yi, da ngay fexe nag bañ a jël bis bu njëkk bi. Boo jëlee rubu, bu semaine bi di jeex, boo xoolee da ngay am ñaari xisib yu manqué rubu, ñaari xisib, parce que booy jàng par rubu, 4 fan yu nekk nga am benn xisib. Xisib semaine bi 7 fan la, 4 fan yi am nga xisib, moo des 3 fan, 3 fan yi nga am juróom benn, ñetti rubu, ani xisib rubu moo ci des. Beneen semaine bi nga daal di koy jël, mu daal di mat. Kooku boo koy jàngee bis bu ne, yow di nga jàng alquran ba mu jeex ci 8 weer, 8 mois mën nga cee jàng alquran. Bi boobaa nag day fexe nag, da ngay fexe ba doo jël nag ak lu mën a am, lu mën a xew ci bis bi, fexeel ba sa bind bi na nga ko jël, doo ko jël. Moo xam feet la ko, loo xam nu mu mënti doon, fexeel ba am foo xam ne mën ko fa dugal rek. Li lay yombalal loolu nag mooy nee na sa bakken bi da ngay fexe fasanteeg moom kóllëre. Mooy lan? Mooy bis boo toogee jàngoo alquran wala bis boo toogee tariwa rek, dinaa la mbugal. Mbugal mooy lan? Di nga lekk li may lekk dinaa ko wàññi, wala nelaw yi dinaa ko wàññi, wala daal bu ma tariwul, boo tariwul tey doo nelaw te tariwul. Ko defee loolu nga xam ni yow da lay nekk loo xam ne daf lay motivation lay doon ci yow, daf lay pousser par force di nga tari balaa nga def dara. Kooku mooy rubu bi. Bu fekkee ne dafa jafe, rubu bi nga xaaj ko, nga jël bis bu nekk sumun, nga xaaju rubu, jël bis bu nekk sumun. Sumun boo koy jël bis bu nekk nga koy tari, def ko comme rubu bi, yow di nga jàng alquran ci lu tolloog at ak genn wàll, 1 an 6 mois ci ngay jàng alquran. Yaa ngi di nga ko jàng mokkal ko. Te ni nga koy jàngee, da ngay jàng bis bu njëkk bi sumun, ñaareel bi sumun. Boo jàngee premier jour sumun, deuxième jour sumun, deuxième jour bi balaa nga tëdd, fexeel ba sumun bi nga jëloon, masalan samedi nga tàmbale, sumun bi nga jëloon samedi ak dimanche, fexeel nga boole ko tari ko tëdd balaa nga tëdd dimanche. Lundi nga tàmbalaat beneen sumun. Bu ko jëlee balaa nga tëdd mardi, nga tari ñetti sumun yi. Mardi même chose, nga jëlaat balaa nga tëdd nga boole ñeent sumun yi tari. Fii ak li nga passé woon yaa ngi koy tari rek, boo koy tari day gën a yomb, te day loolu mooy tax day gën a sax sa bopp bi. Mercredi même chose, jeudi même chose, vendredi nga jël sa beneen sumun. Bu ko defee nga daal di boole yëpp daal di tari. Semaine boobu jeex na, beneen semaine ñëw nga tàmbalewaat noonu. Boo ko defee noonu bala ba di nga jàng alquran ci lu tolloog at ak genn wàll. Bu fekkee boobu it dafa jafe ba léegi, nga jël xaaju rubu, xaaju sumun. Rubu bi boo ko xaajee ñeenti xaaj, waaw, boo ko xaajee ñeenti xaaj mooy xaaju sumun. Boo ko doon xool ci téere yi nga xam ni seen page yi 15 lignes lay doon, daf lay jox sept lignes la lay jox. Ñeenti sumun, sumun boo ko xaajee ci digg bi, daf lay jox sept lignes. Bis bu nekk nga jël sept lignes. Loolu xanaa moo gën a yomb. Boo jëlee sept lignes, 7 heures de temps, une heure bu ne mën ngaa jàng benn aaya. Une heure bu nekk mën ngaa jàng benn aaya, te benn aaya ci une heure sax bari na. Wala nga ni mën nga koo def même pas une heure de temps nga jàng juróom-ñaari aaya yëpp. Yaay xool ni nga koy séddalee ci heure bi. Boo ko jàngee noonu, respecté ko noonu, fexew jëllu benn bis, yow mën ngaa jàng alquran ci lu tolloog 3 at, 3 ans mën nga koy jàng alquran. Kon mbokk yi, bu ñuy déggee loolu, kon ñu ni war nañu xam, dinañ xam ne fi mu ne nii lay amatul. Alquran ñëpp mën nañ koo jàng ci anam boo xam ni anam bu yomb la, anam boo xam ni jafewul, bu ñu toppee yoon bii rek. Te nekkul yoon bii rek moo am, lii proposition la, am na yeneen yoo xam ne am, yeneen yoo xam ne am na. Surtout nag bu mujj bii nga xam ne moo gën a woyof, muy juróom-ñaari ligne yi, juróom-ñaari ligne. Ginnaaw ba nga jàngee sa ijji ba pare, ijji mën nga ni moom li ci ëpp solo, ginnaaw ba nga jàngee xaraf yi, abajada yi, xuruful abajada yi, 28 wala 29 lettres yi, boo ko jàngee ba pare, jàng maas yi, buñ commencé fatha, buñ commencé kasra, buñ commencé damma, buñ commencé sukun, ba pare nga jóge fa jëm ñaari maas, fatxataani, kasrataani, dammataani. Boo fa pare nga jël di boole par benn, fatxa ak damma nga boole, kasra ak sukun nga boole, teg saa nga jël ñetti xaraf boole. Boo demee noonu ba ci kanam di nga mën a liir. Boo demee ba mën a liir nag, yow mën ngaa jàngal sa bopp. Xanaa kay li ci wax ji kay mooy booy jàng, masalan comme ni ñu wax sànq, ki nga xam dafay jël sumun wala dafay jël rubu wala lu mel noonu, mu jàngee ba pare nay am bis boo xam ne dafay dem ci ki nga xam ni mën na alquran, mën na jàng alquran ju wér, mu déglu ko li mu jàng ndax am na yàqu wala déet. Bu ko dégloo ba pare, li ci def ay axta, li ci nga xam ne ay yàq la, mu corriger ko ko, mu fexe dindi loolu balaa mu wëy. Te bokk na li ko ci yombal, li koy yombal njàng boobu mu mucc ci yàq, Muy déglu jàngkatu alquran koo xam ni mën na jàng alquran ju wér, lu mel ni ay Mahmoud Khalil Xusari wala ay Abdul Basit wala yu mel noonu, Manshawi ak ñi nga xam ni xew nañ ci jamono ji, nga leen déglu, fexe di leen roy ci ni ñuy jàngee. Dégg kon loolu mooy yoon bi nga xam ni ki nga xam ne bëgg naa jàng alquran mokkal ko, wala sax bëggu ko mokkal, waaye bëgg naa jàng alquran moom jeex, mën nay jël loolu. Moo xam bis bu nekk rubu lay jël, wala bis bu nekk sumun, wala bis bu nekk xaaju sumun. Bu ko jàngee noonu, li ci gën a bari mooy 3 at dina ci jàng alquran. Bu fekkee nag ñi nga xam ne ñoom dañuy jàng 5 yoon ci bis bi, ci semaine bi, mooy ñi nga xam ni dañuy jàng ci daara yi, comme ñi nga xam dañuy jàng samedi ba mercredi, boobaa ñoom boobaa 3 at yi dina tegal tuuti. Bu fekkee ni xaaj sumun la ñuy jël, bu fekkee ni sumun la ñuy jël, at bi ak genn wàll dana tegal tuuti. Bu fekkee rubu la ñuy jël, 8 weer yi dana tegal tuuti, parce que 2 fan yi nga xam dañ ko ci wàññi moo tax noppalu gi. Léegi jàng nga alquran, jàngal nañ la ni nga xamee ni noonu nga koy, boo koy jël, maanaam miqdaar bi ngay jël, kem bi ngay jël ba mën koo jàng, jàng boo xam ne jàng mu gaaw la. Bu ko defee nag léegi dañuy wax nan ngay jàngee alquran, nan nga koy jàngee, maanaam nan boo koy jàng nan nga war a comporté woo. Alquran boo koy jàng dafa am ay teggin, ay teggin yoo xam ni war nga fexe sàmmante ak moom. Dafa am teggin yoo xam ni dafay feeñ, yoo xam ni ci biti lay dellu, ci cër yi lay dellu. Am teggin yoo xam ni dafay dellu ci xol bi. Bu fekkee teggin yi nga xam ni dafay dellu ci biir, nga xam ni kenn du ko gis, bokk na ca nga bari li ngay jàng alquran, bari loo koy jàng. Te bëgg na nit boo koy jàng nga fexe ba nekk koo xam da nga yor njàpp, nga yor njàpp. Te boo koy jàng it nga nekk ci place boo xam ne place bu set la, place bu laab. Fi ci gën nag mooy jàkka, ndax toogaayu jàkka tuyaaba la, di fa jàng alquran muy beneen tuyaaba, tuyaaba ji bari na. Te boo koy jàng, même bu fekkee ni mokkal nga ko, bu gën da nga nekk di tari, dañoo bëgg nga xool téere bi, ndax xool bi nga xool téere bi jaamu Yàlla la. Te beneen bi boo koy jàng it bëgg nañ nga jublu penku, boo jublu penku nga toroxlu, ali dal, waaw, dal yem benn place. Bëgg nañ boo koy jàng it nga socc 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 sa bëñ yi, laab, fex sa sole yére, boo mënee laal parfum nga laal parfum. Balaa nga laal, balaa nga tàmbali jàng nag nga wax a'uudu billahi min ashaytaan arrajim, ngir nga xam ne la ko Yàlla waxee ci alquran: fa ida qara'ta alqurana fasta'id billahi min ashaytaan arrajim. Di noonu it saar boo jeexal, balaa nga dugg ci beneen saar nga wax bismillahi arrahmani arrahim, nga jàng ko jàngu tartil murattal, kooku dinañ ci ñëw. Bëgg na it nga jàng ko jàng comme ni ko kaamil bi teglantoog, mooy alif Baqara, Ali Imran, Nisaa, Maida, parce que saar yi ni ñu wàcc toppalantewul ni comme ni ñuy toppalantee ci wàcc, toppalantewul ni ñu ko rangé ci mushaf bi. Dañ naan la Iqra moo njëkk a wàcc, yaa ayyuhal muddathir moo ci topp, yaa ayyuhal muzammil topp ci. Gis nga ñoom toppalante wuñ noonu, mais am na noo xam loolu lañ ko toppalante. Alif laam miim banaas boo ko jàng nga jàngee ko noonu. Kon loolu yenn la ci ay teggin yoo xam ni dafa war a feeñ ci biti ci nga xam dafay jàng. Bu ko defee yenn yi nga xam ne dafay dellu ci xol bi nag, lu ci njëkk mooy ak tadabbur. Tadabbur mooy settantal li ngay jàng ak fexe dégg ko, parce que alquran jàng ko nii rek wax dëgg Yàlla baax na, jaamu Yàlla ko rëy la, waaye nag li nga xam ne moo ci gën a am njëriñ nag mooy xam li muy wax lan la. Alquran dafa mel ni buy, doomu buy. Bu fekkee ni da nga koo jàng kase te xamoo li muy firi, yow da nga am doomu buy bi rek, am nga ko. Bu fekkee ni jàng nga ko xam li muy firi te doo ci def tadabbur, maanaam doo ko settantal, yow am nga buy bi, toj ko, toj nga ko rek, waaw, mais jëfandikoo ko. Bu fekkee ni yaa ngi jàng def di xam muy firi, di def tadabbur, waaye doo jëfee, jël nga buy bi, toj nga ko, def nga ko ci laax, mais naana nga ko, soowa ko wala jëfandikoo ko. Boo ko jàngee nag xam ko, di ko settantal te di ko jëfe, ma boobaa toj nga buy bi, def nga ko ci toj nga ko, am nga buy bi, toj nga ko, def nga ko ci laax ba naan nga ko. Waaw, noonu lay demee. Léegi bu ko defee moo tax kon loolu dañ ko ci, loolu dafa war ci ku nekk ci ñun nga bañ koo jàng jàng boo xam ne jàngu irtijaal la rek, jàng muy dem rek, dara di dem rek. Te loolu sax dana ci ñëw après, jàng moom dañ ko tere, ndax dana tax doo sàmmanteeg maani yi, doo sàmmanteeg xaraf yi di ci nekk li mu war a am. Bëgg nañu ki nga xam ne ki jàng alquran muy bàyyi xel ni nga xam ne noonu la Yàlla amee ci moom ñeewante, noonu la amee ñeewante ci xoole ci mbindeefam yi.
Ndax yombal gi mu leen yombal ba ñu mën a dégg alquran. La wax naa ñun ci uslub, ci anam boo xam ne tey ji bu fekkoon ni daf fekkoon ni topp ñu su xool ñi nga xam ni capable suñu capacité, bu ñu toppul woon suñu capacité duñu mën a comprendre alquran, duñu ko mën a dégg. Kon loolu yenn la ci teggin yi nga xam ni dafay dellu ci xol. Bu defee nag léegi nag ñu dem ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg, muy ahkaamu tilaawati alquraan, ak tey jàng alquran ni nga xam ne noonu lañ ko war a jàngee. Ndax Yàlla dafa ni alladina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati, ñi nga xam ne jox lañ leen téere bi ñu koy jàng jàng ga yell ci moom, ulaayika yuminuuna bi, mooy ñi nga xam ne gëm nañ ko. Xaqu tilaawa am na boo xam ne dafay dellu ci al lisaan, ñun moom la ñuy jàng. Lisaan, lamiñ, mooy li nga xam ni xaraf bu ne am na loo ko war a jox loo xam ni yell na ko. Am loo xam ne dafay dellu ci xol, mooy dellu ci tadabburi xaqu tilaawa. Am na loo xam ne dafay dellu ci jëf, mooy boo ko jàngee pare nga jëfe ko. Mooy ko ñett yooyu yëpp boo ko dajalee ñoom ñooy doog a nekk ulaayika yuminuuna bi. Bu defee ñun bi ñuy njëkkee mooy bi njëkk bi, mooy fexe ba jàng ko jàng boo xam ne jàng mucc ci ayib la. Loolu nag li la ko mën a may mooy nga fexe ba jàng ilmu tajwid. Ilmu tajwid buñ ko waxee mooy xam-xam bi nga xam ni dafa ñëw ngir leeralal ñiy jàng alquran nan la ñu war a mën a, nan la ñuy jàngee alquran. Balaa dara sax dañuy fexe ñu jéem a taarif li mooy tajwid. Ak tajwid bu ñu ko waxee lugatan mooy ak taxsin, mooy loo xam ne dañu ko rafetal, lu rafet la, gis nga loo xam ne lu rafet la, rafetal nañ ko. Fekkee nag ci istilaaxa nag mooy i'taau kulli xarfin xarf, i'taau kulli xarfin xaqahu wa mustaxaqahu, wala ixraaju kulli xarfin min maxrajihi wa i'taau kulli xarfin xaqahu wa mustaxaqahu. Mooy xaraf bu ne boo koy jàng nga génn ko fa nga xam ne fa la war a génnee. Xuruuf yi dañoo am ay maxaarij, danañ ko jàng insha allah. Bu ci nekk am foo xam ne fa la war a génne. Lu mel ni ba nga xam ne si tuñ yi lay génne, ma fa lay génne, ni a wala ha nga xam ne ñoom fii aqsal xalq ñoom dañuy génne fi gën a sori ci put gi. Loolu incha allah daan ci jàng, daan ci ñëw. To mooy seen maxraj. Ñaareel bi nga jox ko xaqam. Xaqam mooy xaraf yi dañ leen a classifié, dañ leen a séddale ñaari xaaj. Am li ñuy wax al xurufu shidda ak am li ñuy wax al xurufu raxawa. Xaraf yoo xam ne xaraf yu dëgër lañ, daa am lu ñu war a génne. Am xaraf yoo xam ne xaraf yu woyof lañ, ñoom tamit kooku seen xaq la, ku ci nekk fu mu war a jaar nga jaaral ko fa. Mustaxaq mooy li nga xam ne fu ko sàkkoo yelloo, loo xam ne léeg-léeg dafay gaar xaraf bi, daf ko léeg-léeg nekkul ne à tout moment lay ñëw. Lu mel ni raa dina ñëw léeg-léeg ñu tafxim ko, wala léeg-léeg mu ñëw ñu tarqiq ko. Fu ñu ko waree tafxim na nga ko tafxim, lu mel ni ro, arrahman, arrahman, wala mu nekk foo xam ne dafa ñëw ñu war koo tarqiq, nga tarqiq ko. Lu mel ni min charri, gis nga raa buñ ko kasra dañ koy tarqiq, min charri, kenn du wax min charri, yu mel noonu. Kooku mooy mustaxaqul xarf, dégg nga. Kon loolu mooy tajwid. Bu ko defee nga fexe it mucc ci lépp loo xam ne yàq la. Yàq moom dafay séddale ko ñaar. Dafa am lu ñuy wax al laxnu jali, yàq boo xam ne yàq bu feeñ la. Kooku li koy waral mooy maxaarijul xuruf dina ko waral, wala ñàkk a xereñe li ngay jàng, ñàkk koo mokkal. Lu mel ni maxaarijul xuruf, lu mel ni nga soppi too def ko taa. Waaw, gis nga lu mel ni too nga soppi ko def ko taa. Lu mel ni wa tayra maxshuratan kullun lahu awaab, wa to wa tayra, nga ñëw ne wa tayra, wa tayra maxshuratan. Gis nga yàq boobu xukmam bañ na ko ba ulama yi dafa xaraam, parce que da ngay soppi sensu baat bi complètement. Boo nee wa tayra maxshuratan kullun lahu awaab rek, li Yàlla waxoon waxatoo ko, fireetul picc. Gis nga, wala mu mel ni nga changé masque bi fañ ko maasoon, nga soppi maas bi. Lu mel ni innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama, nga ñëw ni innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama, yàq bu garaaw la. Innama xamal yaxsha daan ragal Allaha Yàlla min ibadihi jaam al ulama, boroom xam-xam yi. Boobu nga jël maasu Allaha fatxa bi nga soppi ko def ko damma rek, tukkal nga àdduna. Mooy da nga ni yow Yàlla ki mu ragal ci jaamam yi mooy boroom xam-xam yi. Jël Yàlla ëpp na muy am ku muy ragal. Kooku mooy allaxnul jëli, kooku dafa xaraam. Beneen mooy allaxnul xafi, yàq la boo xam ne moom dafa am, dafa nëbbatu, du feeñ. Lu mel ni qasril mamduud, Loo xam dañ koo war a xëcc, nga ñëw xëccoo ko ni nga ko war a xëccee. Lu mel ni almaddu lazim dañ ko jàng, mel ni surat alxaq, kàmbalima bi nga ni alxaq malxaq. Yow bi nga ñëwee jàngee ko noonu, jëngoon ne alxaq malxaq, ni nga ko war a xëccee xëcc te xëcc boobu lazim la, dafa war, danga ko war a xëcc. Wala nga bàyyi xunna, tarkul xunna. Xunna mooy loo xam ne booy jàng dafay mel ni sa bakkan da nga koy xaw a nosal, dina ñëw ci ixfa surtout. Mel ni min qablihim, min, yow nga ñëw den min qablihim, gis nga loolu baax, yàq la, yàq boo xam ne bu nëbbatu la. Waaye yàq booyu nag, yàq yooyu dafa nekk loo xam ne dafa nëbbatu, parce que li tax mu nëbbatu mooy ku jàngul ilmu tajwid mënu ko xam, wala lu dul koo xam ne dañ koo jàngal alquran muy tatbiq ilmu tajwid sax mu xam ko. Loolu moo bari suñu réew mi, maanaam xale yi danañu jàng alquran, ñu ngi leen di jàngal ahkaamu tajwid, maanaam ñoom ñu ngi koy jàng riwaayatan, waaye duñ ko jàng diraayatan, maanaam ñu ngi koy solo comme ni ko Yonent sallallahu alayhi wasallam daan jàngee, mais xamaguñu li ñuy jàng lan la. Dégg nga, ku dul ku jaar foofu lii ñu lay wax ne mënoo koo xam. Moo tax il faut nga am ustaas boo xam ne moo lay jàngal, koo xam ne moo lay wéralal li ngay jàng. Boo defee yàq boobu lay attee moom dañ koo sib, ñu koo sib moom. Waaw, bu ko defee kon loolu mooy li nga xam ni andi woon nañ ko avant ñoo tàmbale jàng mi, incha allah. Ay bis bii di ñëw, bu defee ñu daal di tàmbale. Ñu ngi jàngee ci téere bi ñuy wax Hidayatul Mustafid fi ahkaami tajwid. Hidayatul Mustafid mooy gindi aji sakkoo jariñu ji ci xam-xam, ci xam ak tey tajwid. Incha allah danañ loolu lañ bëgg a dimbalante ci. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir, ñu mën ko tàmbale ci bismillahi arrahmani arrahim, ànd ak yéene bu sell, ànd ak wax joo xam ne dëppoo naag lay sawaab, te may ñu yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te lépp lu ci njëriñ mboolem kuy dégg kàddu gi, mboolem kuy jàng alquran, Yàlla na nga ci jëriñu bi jaahi Rasulullah sallam. Yool bi Yàlla ful ko, defal ko suñu wayjur yi ak suñu sëriñ yi ak ñi ñuy jàngal alquran, ak mboolem koo xam ne rek participé nga, yaa ngi dox ngir alquran, jul doom julli te xam ko, Yàlla jotale si bi jaahi Rasulullah sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum.